Asalaamaaleykum mbokki Kalasaan ca kanam, ñëwaat nañu nuyu leen bu baax, siyaara leen bu baax. Xam ngeen nag bu ñu ñëwatee rek am na lu xew. Lan moo xew? Serigne Assane Gueye la ñu invité suba ci groupe Kalasaan ci kanam, émission bu mag bi nga xamante ni mooy émission xam sa mbokk. Kan moo koy présenté? Guèye Nay Leer moo koy présenté, ànd ceeg ay ñu mu koy àndal sax saa yu ne. Ki nañ ci dalal suba nag Assane Gueye la tudd. Assane Gueye moom nag la ñu bëgg ñëw xamal leen ko as néew liñ ci xam ci moom. Assane Gueye moom mi ngi juddu atum 1998, 9 juin 1998, foofu ca Kalasaan. Gannaaw su loolu nag Serigne Assane jàngee na fële nga xamante ni mooy école bu Gantour. École bu Gantour laata nag mu dem école bu Gantour, daloon na tamit daara foofu nga xamante ni mooy foofu ca Kalasaan. Assane Gueye sax foofu ca Gantour école ba jot na fa def 6 at. 6 at yax yu mu ko def moo ko daal di may seefa foofee, mu daal di dem nag ci lycée CEM bi nga xamante ni mooy CEM bu raw. Gannaaw ba mu demee CEM bu raw, def na fa 4 at jàpp 5 at, ca la daal di am li nga xamante ni moo di BFEMam. Gannaaw ba mu amee BFEMam, ci la daal di dem ca lycée ba nga xamante ni ba mu paree jugee ca CEM ba, ci la dem ci lycée bi nga xamante ni mooy lycée raw. Lycée raw boobe sax fa la daal di amee li nga xamante ni moo di baccalauréat am. Assane Gueye nag gannaaw ba mu amee baccalauréat am, dem na fële nga xamante ni mooy université Gaston Berger, gën fa yokk xam-xamam, waaye gën fa taxawaay, gënu taxawaay taxaw bu dëgër. Assane Gueye nag mooy président bande des six villages, ñu gën koo xam ci Assane Gueye. Ñu gën ku ko gis nag xam ni nit ku dal la, nit ku yaru la, nit ku teey la, ndax du werante, du xuloo, boolewulu ay wax dara. Suba nag ñu fas yéene ko dalal, laaj ko ci wàllum développement, laaj ko ci wàllu mu xam ci Kalasaan ca kanam, laaj ko lu mu xam ci localité bi, laaj ko lu mu xam ci tolluwaayu réew mi. Suba lay doon incha allah, 21h lay doon, kar leen ko bu ko kenn ratee. Ñu nag Assane Gueye lay doon.